5 fan nga nekk ci jàkka joo xam ni jàkka la joo xam ni fa ngay jullee julli juróom yi, nga tëj yow kese, boole ko ak di woor ak di jaamu Yàlla, nga xam ni daanaka duutoo génn ba keroog fan yi nga xam moom bëgg a defee ixtikaaf di jeex. Kon 10 fan yu riche la yoo xam ni bépp jaam bu ko fekkee nga xam ni li Yàlla daal goreel ci bi weeru koor teroog léegi da koy yokk. Mooy 10 jours yi nga xam ni alayhi salaam bu Musaa ñëw day yokk lim doon def. Bu guddi jotee mu yee waa kër gi yépp, kenn du nelaw, ngir bëgg ñuy taxawee li ñuy wax mooy xiyaamu lay li di julli guddi, di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Kon noo ngi ci 10 fan yi nga xëy ne kenn ku ne profito bëgg a bokk ci ñi nga xam ne daal docteur bi gan gi daal ñëw na, waaye dina la yóbbaaleel médaille boo xam ne ci sa boroom won ko ne ko sa jaam bii. Ndax koor yowmal xiyaam day ñëw taxaw ni Yàlla sa jaam bii diw la tudd, nanga ko ràmmu dugal ko aljana, ndax dama taxawoon bi ma nekk àdduna lool, man koor xam naa ni kii daawul lekk ci bëccëg gi, daawul naan ci bëccëg gi. Yàlla daal di dégg loolu. Julli ñëw it daal di Yàlla man kat kii diw mii daana ma taxawee, tere naa ko nelaw, sonnoon na ci man lool, Yàlla nanga ma ko taxawul. Kon ginnaaw koor day ràmmu, julli di ràmmu daal, nañ fexe bokk ci ñi nga xam ni dinañ am ngañaay loolu ala kulli xaalin. Laylatul Qadr nag moom daanaka ñi am xam-xam waxatuñ dara jëme ci, ndax xam nañ ni Ibnu Abbas moo wax ni ñi ngi koy def ci 27 guddi. Am nag yeneen boroom xam-xam yu wax ni guddi la goo xam ni nekkul luñ fixe ci benn guddi, waaye ci fukki yu mujj lay nekk, waaye ci bis buy toll lay nekk, waaye guddi ajuma lay doon. Loolu moo tax Sénégal di am ñaari Laylatul Qadr. Léegi nag boo xoolee saaba yi ni fokk mu tombeek guddi ajuma te day ne ci 10 jours yu mujj yi, moo tax ñu koy def léeg-léeg 21 wala 23 wala 24 wala 27 wala 29. Ibnu Abbas nag moom nee na 27 lay doon ci weer wi saa yu ñëwee, 27 guddi lay doon. Léegi nag yow na nga fexe ba bu ñu nee weeru koor teru na ba keroog ñu ni weeru koor yi feeñ na, guddi gu ne nanga ci naafila, guddi gu ne di nga dàkk Laylatul Qadr. Ab jullit noonu lay def, ku xam li xew, rawatina nag 10 jours yu mujj yi. Ndax guddi googu nag moom la Alxuraan di wax ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Gan guddi la, nu muy mel, lan moo ci xew? Waaw, Laylatul Qadr bu ñëwee suñu boroom day yabal Jibril mu jiite contingent malaayika yi, ñu wàcc ci suuf. Bu ñu ñëwee ñi ngi wër nag suuf si di xool, ndeysaan ñii ñi ngi ñëw di toog di joxe ay ñam, joxe ak naan, di tudd Yàlla. Nga dem Màkka, ñii ña ngay tawaaf, ñii di naafila. Sunu boroom nag daal di wax malaayika yi ni leen yéen xool leen sama jaam yii ngeen waxat ni xanaa dangaa bëgg a yóbbu ci suuf ñoo xam ne duñ fa def dara lu dul tuur deret ak mooy Yàlla. Yàlla tee nga noo yóbbu. Yàlla ni leen xam naa lu ngeen xamul. Maanaam bi Yàlla bindee Aadama bëgg ko indi ci kaw suuf, malaayika yi dañu ko noon Yàlla déet, loolu ëpp naa def. Lu tax? Maanaam Yàlla daa jëkk na bind ay nit indi leen fii ci àdduna, mooy ay mbindeef ñu nekk fi di mooy Yàlla. Malaayika yi gis loolu nag, moo tax bi Yàlla bindaatee Aadama nag wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wàccee ci kaw suuf aw nit. Malaayika yi nag ni ko ah, ndax danga fay wàccee te kuy tuur deret ak di la mooy Yàlla. Ni leen nag noppi leen, xam naa lu ngeen xamul. Moo tax bu guddi gi jotee Yàlla da leen di won ñi ne ci kaw suuf di jaamu Yàlla, ni leen nag yéen noon naa leen ñi may wàcc ci kaw suuf ñii bokkuñu ci, ñii tuuruñu deret non seulement, waaye ñoom ñi ngi jaamu Yàlla. Moo tax ñuy bëgg jullit bi bu keroogee ci guddi Laylatul Qadr wala ci 10 jours yu mujj yi, guddi gu ci nekk mu fexe ba benn na ci naafila, ñaar na ci tudd Yàlla lu bari, moo sax astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala alquran. Waxuma nag astafurlah, waxuma boobu de, boobu baaxul. Astaghfirullah la ñuy wax, astaghfirullah. Astafurlah amul ci arab, kooku baaxul. Kon su ko defee lim boo ca mën a am ci astaghfirullah ci guddi Laylatul Qadr baax na.
Lim boo ci mën a am ci sallallahu ala Muhammad baax na. Lim boo ci mën a am ci ayatu alquran baax na. Lim boo ci mën a am ci yeneen daawaat baax na. Su ko defee Aysa benn bis nag la ni waaw yow ku baax ki, guddi googu buñ jàppee ni tey la, luñ ci wax? Mu ni ko da ngay wax ni yow Yàlla, yow jéggalaa kon bu mag bi nanga ma jéggal, inna laa afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu ngay wax bu guddi gi jotee, Yàlla danga bëgg koo jéggal, yow jéggalekat bi nanga ma jéggal. Nee na loolu ngay wax ala kulli xaal. Dees na ci julli ay rakka yii ma waxe, dees na ko ci def, dees na ci joxe aw ñam, waaye loo man ci bañ koo nelaw te Yàlla tax rek baax na. La mëtt def nag mooy nekk foo xëy daanaka folklore la, nekk foo xëy daanaka moom ak mooy Yàlla la. Ci guddi googu moom yaa ngay renverser ci biir yi ca la nga waroon am doo ko ci am ala kulli haal. Su ko defee ci 10 jours yi tamit ci li ñu génne sàkkaatul fitri yi. Loolu nag lu mat a taxaw la mbokk yi, asakay muurum koor. Ñaata ndaw tey jii ñoo ko dul génne ndax dañ koo bàyyee ak paa yi ak meer yi? Déedéet, muurum koor seerul mbokk yi. Yow sa benn bopp bi sax boo amoon sa benn 1000 francs xaju ci, ndax 2 kiloy ceeb baax na nga joxe ko ngir sa benn bopp bi. Waaye am na ñoo xam ne lu ñu lijjanti sax ba xam ndax seen waajur wala seen baay génneel na leen asaka muuru koor wala déet. Te dagan na yow mi nga xam ni ab jeeg bu ndaw nga wala xale bu góor nga, nga génneel sa bopp muuru koor bi. Muuru koor nag daa doon lu am solo loo xam ni suñu boroom da koo digle, nga xam ni mooy tax koor gi yi ci manqué woon, muuru koor moom moo koy mottali, moo koy rempli. Ndax sa koor matul, am na loo juum def ko, am na loo foog ni noonu la fekk du noona, am na loo xam ni xamoo ko te def nga ko. Léegi nag ñu bëgg nag nga am koor gu mat, ndax Yàlla kii doon mar ak a xiif bëggul mu perte, mu yoonal ñuy génne muuru koor moomu nga xam ni liir bi soog a judd sax da nga ko koy génneel. Boroom kër gi nga xëy dafa am soxnaam sii nga xëy nee nañ weer wi feeñ na, suba la kori, soxna si am doom, da koy daal di génneel. Ki nga xam ni weer wi feeñ na, ñu ne am na ko faatu ci kër gi, dañ ko koy génneel moom néew bi. Te buñ ko génnee, ñi ñuy jox asaka lañ koy jox. Asaka bi ngay génne ci at mi, ñi ngi koy jox ñooñu ñooy jël muuru koor ñoom it di ko jariñoo. Loolu kon tuyaa baa ngi ci joo xam ni, te wax nañ ni képp koo xam ni da nga ko war a génne te génne woo ko, sa koor dañ koy aj, maanaam kenn du lu ko enregistré, dañ koy téye en attendant ba kañ, ba keneen ko koy génne. Te génn gi bu mu weesu avant ñuy xëy di julli ji, avant ñuy dem di julli ji, na nga ko génne. Ndax bu jant xisoo so bañ ñu weeru feeñ na farata la. Am ñu ne déedéet, fokk ñu bàyyi ba julli suba ba pare ba bis bu dugg mu soog a nekk farata. Am ñu ne ah kay mën nañ ko génne bu desee 2 jours, ndax miskin yi ñu bëgg ñu am ñoom it lu ñu jullee, bëgg seen njaboot xewlu ñoom it, moo tax mën nañ ko génne bu desee 2 jours. Am na ci ñenn fuqaa yu wax lu mel noonu. Kon donc ci soññi nit ñi bu baax a baax a baax ci muuru koor, ndax gis nañ ñu bari ni ñu ko négligé. Ñenn ñi dañ ko woyafal nag ndax xamuñu dayo bi, te lu am solo la. Aaya moo ñëw wax ci alayhi salaam ci nuñ koy defee, mu jàngale ko daal di koy wone. Su ko defee bu njëkk comme nii xaalis mel léegi melul noonu, dañ ko doon génne ci ñi nga xam ni dugub la ñuy dunde, maanaam dugub bu suuna, cere laax, cere laax. Dañuy natt rek lu tolloo ak li muurum koor di toll, ñu génn ko joxe ko. Ñi dunde ceeb natt ceeb. Léegi nag boroom xam-xam yi nee nañu comme xaalis am na, ñee am nañ seeni dollar, ñii am rial, ñii am CFA, ñii am sili, nee na ku nekk na nga am la nga am ci ngay xayma 2 kilo yi liibar yi wala 2 kilo yi nga war a génne, bopp bu ne nga génne ko xaalis. Gis nga ko. Kon muuru koor mi ngi noonu doon lu am solo. Ku ko génnewul nag dañuy aj sa koor.
Alakul ali mu des bi nga xam ne moom it ginnaaw Laylatul Xadr bi ak muuru koor bi mooy li may fàttaliku nag mooy ci wàllu muurum koor mi ni dagan na nga xayma kilo ceeb lu muy jar, njëgu 2 kilo yi nga jël ko joxe ko xaalis. Léegi est-ce que dagan na nga ne bitim réew ba noppi joxe ko Sénégal? Ah kay, dagan na, ndax bitim réew bu fekkee ña fa ne ñi ne Sénégal ñoo ko gën a yittewoo di ay jullit, yow mën nga koo yónnee Sénégal bu la neexee. Waaye bu amee nag foofu ay jullit yoo xam ne ñoom dañ ko yittewoo ñàkk lool, dañ lay digal nag nga génne muurum koor mi nga jox ko jullit yi ne foofu. Ndax li tax li nga xëy moom la ñu gisoon ci Europe daaw ay daaw jéeg mooy ñoo xam ne dañu leen a jox muurum koor, jox leen ko mu doon pundux pëndax, ñoom yépp dañ ko génn ci mbedd mi, ñun ñëpp ñu di ko gis ñi seetaan ko ci vidéo yi. Moo tax ñu ni kon léegi nga def ko xaalis, loolu dagan na, nga wecc ko def ko xaalis nga joxe ko te dagan na. Avant ñuy woor bu desee 3 fan avant ñuy kori nga génn muurum koor bi nga séddale ko nga joxe ko. Ki nekk dof da nga koy génneel muuru koor, ki masooragul, kii soo ko juddu, képp koo xam ni ab dundam yow la war, da nga ko war a génneel muuru koor ala kulli xaal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni tomb la boo xam ni dinañ ko waxaale ginnaaw bu jógee ci Laylatul Qadr gi ak kii bi. Mu des nag masa ba'da Ramadan, après koor lan la?